Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Pape Malick Ndour, moom joriñ bi ñu fi dénkoon mbirum ndaw ñi fii ci diwaanu Sénégal ci nguur ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall, moom nag démb demoon na wuy ji convocation foofee ne ca section de recherche bu Colobane, ñeel itam daal nag la nga xamante ni ñu ngi doon toppee ci mbirum violence politique yi nga xamante ni ñoom ñoo fi xewoon diggante atum 2021 jàpp atum 2024. Moom itam sax tuddoon ko daal ci ay xoqatal, ay itam nag otage politique yu nga xamante ni daal dañ leen daal di itam nag jàppoon. Ku ci mel ni sax Pa Abdoulaye Touré nag jàpp daal nag moom lépp lu nga xamante ni nag dundoon na ko ci xoqatal yooyu nag génnewu ci nag ka nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour mi fi nekkoon ministre de la jeunesse. Waaye daal nag moom démb gannaaw convocation boobee ne moom mi fi nekkoon jëwriñ nag daal dinay ñibbi ca këram, bàyyi nañ ko nag mu ñibbi ca këram. Avocat am saa itam nag bokk ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo koy lay daal jàpp nag client am daal jamono bi amul dara nag lu nga xamante ne nag daf koy teree génn réew mi tukki ak itam nag dem doxi ay soxlaam. Keneen itam ku nga xamante ni démb convoqué woon nañ ko moom moo di taskatu xabaar bii di Ngoné Saliou Diop, moom itam nag daal nañ koy déglu gannaaw daal ay plainte yu nga xamante ni dañ ko teg ci ndoddam, gannaaw ay kàddu yu nga xamante ni nag yëkkati woon na ko nag jëmale ko ci ki fi nekkoon njiitu réew. Am ji dem sax nag ay kuréel yu nga xamante ni daal jàpp ni nga nag moom Ngoné Saliou nag ñoom ñii la daal di xas. Ñenn itam nag ci ñu nga xamante ni sax ñoom ñoo portoon plainte Ngoné Saliou Diop, ñoom itam sax ñëwoon nañu fa la nga xamante ni moom moo di ca bërëb ba ngir itam nag ñu daal di déglu. Lu ñu ci jàpp daal moo di nag ka nga xamante ni nag moo di Ngoné Saliou Diop daal amul ñu ak ñoom benn problème, waaye daal itam nag kàddu ya nga xamante ni nag daf ko yëkkati jëmale ko ci ab itam nag kuréel mbaa xeet daal, loolee itam nag la ñu bëggoon nag nguurub Sénégal nag jël ci ay matukaay ba lëg ci giir yu mel nii dootu fi amati. Mbokk yi, ba tey dem rek ci yenn ci ay kàddu yu nga xamante ni yenn saa yi dañ koy nemmeeku ci pencu mi, gannaaw nag bi mu yëkkatee kàddu yooyu nag jëmale ko ci Pape Matar Kébé nag moom Saa Wolof nag itam sax keneen ku génne daal di àddu nag ci kàddu yooyu moom moo di Serigne Habib Kébé, moom itam sax nag andi ay leeral yu bëree bëri ci situation bi nga xamante ni jamono bii fa la réew mi toll. Jàpp daal nag jamono bi nag jot na sëkk daal itam nag képp ku nga xamante ni nag yaa ngi wax muy itam jëmale ko ci président mbaa premier ministre mbaa itam sax kilifa diine, nga xam bu baax a baax la ngay wax, ndax Sénégal daal de plus en plus nag am na ay kàddu yu nga xamante ni daal nag bu ñu moytul yooyu nag mën na fay andi ay fitna. Waral daal nag itam nag yaru jot na sëkk ci ñi nga xamante ni nag yenn saa dañuy wax ak ay nit yu nga xamante ni xamuñu ko. Mu nekk daal nag ay kàddu ya nga xamante ni moom Serigne Habib Kébé daal daana ko yëkkati, jàpp ni sax ka nga xamante ni daal moom lañ daal mu di Pape Matar Kébé daal nekk na nag ku nga xamante ni ab symbole la biir Tivaouane. Kon nag dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax laataa nag ñu yëkkati ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci moom. Luñ ci mën a jàpp daal moo di nag jamono bi ñuy nemmeeku yenn ci ay kàddu yu nga xamante ni daal nag ay kàddu yu ñagas jëmale ko nag lu ci mel ni ay kilifay politique, lu ci mel ni njiiti réew mi, premier ministre ak itam sax nag yenn ci ay kilifa diine yu nga xamante ni nag ñu ngi ci biir itam nag réew mi. Waral daal nag yenn ci ay kilifa daal jàpp nag loolee ne jot na sëkk daal waxtaan daal ci am ba ëllëg ci biir lu mel ni bañ fi am bala moo itam nag jur la nga xamante ni nag moom moo gën a garaaw balaay fitna di ci juddu. Mbokk yi, ci diwaanu Kaolack la ñuy daal di jubali waxtam daal nag ci jéye bi nga xamante ni moom moo daal di am démb ci altine ji yemoo woon ak 6 fan ci weeru octobre atum 2025 ci itam nag fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Medina Baye. Ab xale bu góor bu toll ci 16 at nag moom moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw bu mu duggee ci ab canal bu nga xamante ni daal ndoxu taw bi moo ki daal di nekkoon. Ci nag la daal di jaaree daal di ñàkk bakkanam. Ñu itam nag yëgal ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Kaolack, itam sax ña nga xamante ni nag ñooy takk dir itam ñoo ne amal la nga xamante ni moo di ab l'enquête laataa ñu yóbbu néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Mbokk yi, ba tey ci beneen jéye bu nga xamante ni xewoon na ci diwaanu Kaolack ñeel daal ab itam kër gu nga xamante ni dafa ma bon jamono bi daal ñett nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Bilan bi itam nag yokku na, am ci itam sax ña nga xamante ni nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Luñ ci mën a jàpp daal moo di nag askan wi nag jamono bi daal jàpp nag li ay kër di daanu ci biir réew mi bëri na lool. War a daal ña nga xamante ni nag ñoom leen dénk fànn woowu daal nag war na ñoo gën a dana mën a renforcer la nga xamante ni moom moo di seeni ay contrôle ba lëg ci biir nag lu mel ni bañ fee amati fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ci ab opération de sécurisation bu nga xamante ni nag amal nañ ko 4 fan jàpp 5 fan ci weeru octobre atum 2025 bu ngi nekk, ñoom waa brigade de recherche bu commissariat d'arrondissement bu Ginnaaw Raay nag daal nañu itam nag jàpp daal 9 ki ay samba boy yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp bokk na ci li ñu di toppee rek moom daal mbirum association de malfaiteurs nag yor itam nag la nga xamante ni daal moom moo di ay jumtukaay yu nga xamante ni nag dañ koy dem nag naan ngir gën a yokk kàttan.
Loolu itam nag bokk gi sax nag ay drogue ak itam sax yeneen xeetu nag jumtukaay yu nga xamante ni daal ñoom loolee ne luñ ko doon itam nag commercialisé ci gox goxaat yooyu nga xamante ni moom moo leen daal di wër. Itam jàpp nañ ci nag ku ci mel ni Bee Ndiaye di ab maçon bu nga xamante ni mu ngi juddu atum 1998, ab commerçant bu yoo ci turu CFay juddu atum 1998, ak itam sax benn dawalkatu sareet bu nga xamante ni daal nag moom itam mu ngi juddu atum 1996. Am ci nag keneen ku nga xamante ni mu ngi ci turu Aba juddu 2006, ak itam sax nag électricien bi nga xamante ni mu ngi ci turu KB Xuma, moom itam nag juddu atum 2003, ak seeni ñoom ñëpp daal nag nee nañ sax ñoom ñoo bokkoon benn itam nag la nga xamante ni moom moo di kuréel. Waaye lu ci mën di itam sax nag am na gi sax ñu nga xamante ni daal bañ leen jàppee dañoo bëggoon daw, waaye loolu ne dafa mujjee nag daal di avorté, ndax daal itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der itam daal nag dañoo itam nag daal di amaloon nag seen matukaay yu mat sëkk ba tax saa ñu mën a jàpp ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyee ne. Ñoom itam sax nag jot nañoo itam nag sàcc ab koppar gu bëri bëri ci ay boutique yu nga xamante ni daal daanaka sax ci ay itam nag transfert d'argent lañ ko doon daal di jàppee. Ñoom ñëpp daal nag jamono bii nag te nañ loxo saa nag daal di leen placé en garde à vue. Démb nag ci altine gi sax daal nañ leen defeere fa li nga xamante ni moom moo di ci tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Itam sax bu ñu ma itam daal ñoom nag gannaaw sax seen retour de parquet daañu leen itam nag denc ndëgëndiku. Mbokk yi, itam rek daal di àddu ci kàddu yi nga xamante ni démb moom joriñ bi ñu dénk mbirum itam nag wér-gu yaram fi diwaan Sénégal daal na ko yëkkati. Nag itam nag àddu daal ci la nga xamante ni moom moo di feebar bi nga xamante ni nag jamono bi fës na loolu, moom moo daal fièvre de la vallée du Rift di FVR. Loolu itam daal nag saa su nekk rek mu ngi gën a nag yokku, ndax daal kaa yi nekk jamono bi mu ngi toll ci 90 cas yu nga xamante ni daal nag dañ ko daal di confirmer ci seen itam nag biir saa neen daal 11 nit daal nañ ci ñàkk seen bakkan, 87 ci ay cas yu nga xamante nag daal di ngeen daal di itam nag enregistré, 52 ci ñoom nag daal dinañuy wér, ak itam sax nag am ñaari cas yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ leen foofee ne ci diwaanu Louga. Luñ ci mën a jàpp daal nag feebar bi nag jamono bii kërub jëwriñ bi nga xamante ni daal moom lañ dénk nag mbirum itam nag wér-gu yaram fi diwaan Sénégal daal am nañu ay taxawaay yu mat sëkk nag ngir aar askan wi ba itam nag lu mel ni bañ a law fépp ci diwaanu Sénégal. Donte sax nag du ab épidémie daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo itam nag waa ministère de la santé daal jàpp na nag mbir mi nag jot na sëkk daal jamono bii ñu gën ci jël ay matukaay nag bala moo gën a law. Mbokk yi, commissariat central bu Thiès daal nay jàpp nag fan yi ñu itam nag weesu ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoom dañoo yoroon li nga xamante ni moom moo di ay faux billets, di ay faux billets yu nga xamante ni nag loolee daal ñoo ngi ko doon nag itam defaree fa li nga xamante ni moom moo di quartier Ngent bokk ci commune bu Thiès Nord. Waaye daal nag jamono bi sax am na ci nag ñett nit yu nga xamante ni daal jàpp nañu itam sax am ci nag ñeneen ñu nga xamante ni jamono bii ñu ngi leen daal di wër ngir daal nag xam dëgg-dëgg nag ana fan la xaalis bu yàqu boobee ne daal di jógee. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag nekk na lu nga xamante ni man xaw ma nan laa ko mën a tuddee, ndax tellement ab cri de cœur la bu nga xamante ni maanaam dafa am benn soxna bu nga xamante ni magam mooy dund lu mel nii te moom daanaka mënu ci dara, ndax nee na magam gi sax bu ñu moytuwul maanaam mag ji doomam bu mu sukk jur moo koy waaj a génne këram. Maanaam comme tey jii xale bu góor am këram, yaayam nekk ci kër gi, mu ne yaayam day génn kër gi ci influence nag soxnaam. Lu lépp demee nag xam naa su ma ko faram fàccee yéen itam di ngeen comprendre, waaye nag mu nekk histoire bu daw yaram bu triste te jamono bi saa si temb ke mu dal dafa ñàkk pexe. Mbokk yi, moom soxna si nga xamante ni jamono bi moom la mbir mi dal, dafa am benn doom bu nga xamante ni mi ngi doon sëy ci benn dëkk bu nga xamante ni mu ngi ci zone nord bu Sénégal, maanaam boo paasee Ndar rek dugg noonu dugg biir Sénégal, ci diwaan yooyu la doom ji doon sëy. Moom yaay gi sax fa la dem, fa la nekkoon moom itam, waaye Yàlla dogal nag yaay ji nga xamante ni tey jii nii moom moo dund lii, doomam jooju daal di ñàkk bakkanam. Waaye ci loolu nag doom ji itam nag daal di bàyyi ci ginnaawam ab xale bu nga xamante ni daal dafa juddoo laago, maanaam xale bi pour ngeen déggal ma rek, maanaam ab situation handicap moo ko daal di dal. Xale bi moom buy dox sax maanaam mënta dox, day raam, am na fauteuil roulant, am na lépp nag, waaye xale bi daal tout le temps ci ay nattu rek la ko Yàlla di def. Ndax jamono yi la ñu weesu xale boobu ma leen di wax nii bi nga xamante ne saa moo tax tey jii nag ba itam nag ñu war a génnee maam ji ci kër gi, xale bi nee nañu defoon na ab opération bu nga xamante ni daal dafa mujjee raté.
Ba sax xale bi mënul bu am dara, tout le temps dañ koy couche. Maanaam xale bi tam yaram bi instant bii di génnee ay picc mara di taali, bu leen ko Yàlla wonoon sax maanaam seen yaram dafay daw. Ci loolu moom maamu xale bi nag, comme que yaayu xale bi dundul nag, moom moo am responsabilité dal di téye xale bi. Mu jógee nag ca dëkk ba nga xamante ni fa la nekkoon, ñëw ci diwaanu bi nga xamante ni daal soriwu nga dara diggante Dakar, Thiès ak Louga ak yooyu noonu. Mu ñëw installé wu fa nga xamante ni nag fa la doomam nekk. Doom ji nag di koo xamante ni maanaam am na soxna, waaye soxna doomam itam daal peut-être dañuy naan dafa itam nag liggéey ci nguur. Doom ji nag taaba taaba na ba am këram, nekk ci ak soxnaam, maanaam daal kër gi daal toi et moi la nekkoon, maanaam goro mère bi ak doomu mère bi rek ñoo nekk ci kër gi ak seen ay doom. Bi mère bi ñëwee nag dëkk ci kër gi moom ci la jàmmam jeex, ndaxte tellement xale bi nga xamante ni moom la yar ci kër gi di sëtam, maanaam yaram ji ni mu commencé soppeeku am ay picc ak yooyu, dem ba picc yooyu itam nag def ay genre gaañu gaañu, ba xale bi fu mu toll daal daanaka yaram bi day xelli. Waaye tamit bu toogee sax mënul bu am dara, amaana couche yu ñu koy defal sax day dem itam nag ba finalement day dem ba yàgg ci yaram bi, ndax tellement amul moyen. Bi ci njëkk moo di mère bi moom tey jii yenn saay sax sëtam bi day am jafe-jafe ngir faju ji, ndax tellement amul kenn ku ko jàppale. Moom nag bëggoon comme que xam na ni daal doomam am na kër, dafa war a dëkk nag ci kër doomam, mais tey jii amul jàmm jooju, ndax daal dafa xëy rek doom ji ne ko kër gi da nga koy génn, soit nag nga dem nga luwe ji, mbaa soit daal nga delloo doom ji fa ngeen jóge woon, waaye kër gi daal du ngeen fi nekk. Mel ni itam nag ñu nga xamante ni dañuy xaw a gaafal xale bi, ndax xale bi fa mu njëkkoon nekk itam nag foofu borom kër gi neen dafa daal di génn àdduna, yaayam tamit daal dinay génn àdduna. Mel ni daal nag ñu nga xamante ni dañuy xaw a itam daal jàpp ni xale bi daal dafa xaw a ay gaaf, pour ngeen dégg ma ci kàddu gi. Waaye léegi nag loolu di dem di dem di dem di dem ba nag maamu xale bi daal instant bi amatul jàmm, nee na amatul salaam, ndax tout le temps ka nga xamante ni moom moo di soxnaay doomam daal moom mooy influencer doomam ngir doom ji génne ko këram. Kon daal moom gorom daal moo bëggul dëkk ak moom femme bii nii, ndaxte dafa yor sëtam ci kër gi te amul les moyens pour dem louer ji, ndax jàpp nañ daal kër doomam la. Kon il fallait que kon maanaam kon moom mu dëkk fa nga xamante ni fa la doomam dëkk. Pire nag itam moo di comme que nag moom ak papay xale bi dañoo daal di divorcé nag. Un jour daal papay xale bi ñëw jël enveloppe 50 000 jox ko doom ji, ne ko kat joxal sa yaay, nga ni ko mu ñibbi fa mu jóge woon. Waaye moom mère bi itam nag am fulla jël la nga xamante ni nag moom moo di koppar googu nag daal di koy delloowaat, ne ko doyewu ma ko dara deew ma. Waaye instant bi daal li gën a critique daal moo di nag moom nee na amul fu mu nekk, ndaxte bu génnee itam tamit nag par rapport ak dëkk ba nga xamante ni fa lay ñibbi pour di jaabante ñëw fii nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Ndakaaru Njaay ak li ko wër ngir xale bi topp ay rendez-vous am day met lool, ndax xale bi moom amatul kenn ku sës ci moom. Xale bi yaayam daal dinay faatu, moom maam ji moom moo ko yor. Waaye tellement nag daal ña nga xamante ni ñoom la nekkal mënatuñoo supporter hygiène xale bi. Waaye neen daal jàpp ne xale bi Yàllaa ko bindee ni kon moom maam ji mënu koo bàyyi maanaam mu sedd. Léegi nag li ko gën a naqari nag moo di nga sukk sa doom jur ko, nga jàpp nag tey jii sa doom bu amee këram mën nga cee dëkk sutur la ci ba ëllëg ci biir bu Yàlla defee li gën sa doom denc la. Waaye neen daal moom daa mel ni daal ku nga xamante ni nag doomam joojee ne yaayu jabaram sax nekk ci kër gi moo ko gënal moom mi di yaayu xale bu góor bi mu nekk ci kër gi. Façon influence bu nekk nag nee na dund na ko, waaye tamit façon naqar bu nekk nag dund na ko ci li nga xamante ni moom moo di situation boobee mbokk yi. Waral daal instant bi tamit xale bi itam nag situation daf ko dab, ndax xale bi daanaka nee nañ ay jàngoro yu bëree bëri moom moo ko daal di itam affecté ba tax sax na mu waroon mel comme ni nit ñi di mel daal melu ko. Waaye tamit daal xale bi itam sax nag dem na sax ba xam ne moom itam dañ koo commencé beddi, loolu dem itam nag ba jur stress ci xale bi nga xamante ni jamono bi situation handicap la dund. Mu nekk daal ay jafe-jafe yu nga xamante ni nag ñoom jamono bi ñu ngi koy dund.
Waaye nag daal moom maamu xale bi daal instant bi xamul lan mooy solution ba xam day jàpp ci Yàlla génn këru doomam jooju dem. Waaye bu demee tamit nag dem ca dëkk ba nga xamante ni fa la jógee, nee na maanaam comme mënta togg ndax mag la, mënta jox boo am dépense ndax liggéeyul. Am na sax yeneen doomu yu jigéen itam sax, waaye doomu yu jigéen yooyu sax dañuy taaba taaba. Te nag itam sax moom daal menn xale bu góor bi moo nekkoon doomam, te tey jii lam ci bëgg sax am ko ci. Mu nekk daal nag benn souffrance bu nga xamante ni tey jii ñu ngi koy dund, bëgg itam daal nag laaj ci solution ba xam moom tey jii mère bi day génn kër doomam, comme que nag loolu la goroom bëgg. Waaye tamit itam nag bu génnee tey jii itam daal lam moo war a nekk solution ak situation bi nga xamante ni war na koo mën a am ba ëllëg ci biir xale bi moom mu mën koo itam nag taaba taaba ba mën koo faj. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp daal moo di situation bi neen nag daf koo jaaxal, xamul ba xam maanaam lii neen la. Waaye itam sax dem na sax ba dégg daal ñu ne itam sax moom bu génnee yaayu jabaram mooy ñëw ci kër gi. Mu jàpp nag ba xam yell na ci itam nag doom nga génnee sa yaay ngir nag fat sa yaayu soxna. Moom nag loolu moo ko daal di jaaxal, mu nekk daal itam nag benn métit bu nga xamante ni tey jii nii femme bii nii magam moo ko dund. Moom itam nag mu nettaliwaat ma ko nii, mu ciy laaj ay conseil ak itam sax nag la nga xamante ni moom moo di seen gis-gis, tellement que metti na ndax nag neexul. Mu ne nag ku sañoon daal doom boo am Yàlla daf koy def mu nekk nag koo xamante ni daal dara du sikku ci moom. Waaye nag tey jii nag itam nag dem na ba xale bi nii la ko Yàlla bindee. Waaye daal dañoo gis ne daal moom xale bi moo tax mënta am jàmm, ndax dañ koo ne soit xale bu génn, xale bi génn kër gi moom mu toog ci kër gi, wala soit daal itam nag moom mu xool nu mu def. Waaye daal mënatu ci dara, maanaam daal mënatu ñoo supporter xale bi nekk ci kër gi. Moom na ne daal kon comme que sëtam nag moom mënul jël xale bi bàyyi ko muy sànku ci àll bi ci koo xamante ni mënulul ba am dara mbokk yi. Kon daal lii mooy tey suñu fait divers, mu nekk nag lu triste. Ku nekk ci yéen am na ci ay conseils. Bu dee nag am na ci yéen ku soxla numéro femme bi tamit, man dinaa leen ko jox incha allah personnellement, ngeen jokkoo ak moom, ngeen xool itam nag la ngeen koy itam nag jox ci conseil. Wala itam tamit nag ku Yàlla mën loo nag nga am sa këru bopp boo xam te ne da nga ci jaamu Yàlla, nga jox leen ko ñu nekk ci macha allah mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers, am nañu mbégte kontaante. Waaye nag mbokk yi duñ ko jeexal, ñëw ak yéen rek ci li nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Laata motivation du jour nag mbokk yi, ku ne xam na ni kaaw Momar Niang mat na 836 350 yi mat na sëkk. Démb nag demoon nañu ngir jébbal ko Momar Niang ak ay mbokkam. Waaye ku ne xam ne nag mbiru xaalis dafa xaw a doy waar, ndax démb dañoo yegg ci kër ga, ñu ne ñu kat xale bi dañ ko yóbboon mu dem defi benn analyse ca Dakar. Man déggante naa ak magam ba mu defal ma compte rendu. Am na sax lu ñu bëggoon, waaye dama nag comme que itam nag mbiru xaalis la, dañuy xaar ba bisu tey jii nii ñu nekk nii. Bu ñu ñibbisee encore ñu ñëwaat nag ñu toog ma toog ñu wàññi ba mat sëkk. Xale bi itam nag di Mamor Niang xam ni kat moom lañ ko doon wutal mat na sëkk, ngir yéen itam nag ngeen xam fa ngeen dugaloon seen xaalis, ña ngeen ko joxoon mbokk yi jot nañ ko sëkk mbokk yi. Seen motivation du jour nag mbokk yi dafa am benn boroom xam-xam bu wax lu am solo, nee na. Bala maa wax sax li mu wax, damay wax itam nag nu mu tudd, mu di Dubal Abdel Jalil, di ab boroom xam-xam. Nee na réussir c'est être en paix avec soi, maîtriser ses pensées, focaliser ses objectifs et n'attendre rien de personne. Nee na xam nga lan mooy daal ma réussir, mooy avant tout nga am jàmm ak sa bopp, maanaam nga amal sa bopp jàmm, nga may sa bopp jàmm. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni ñu ngi dund ci kaw suuf, ñoom ñoo teg seen bopp fitna, ñoo teg seen bopp naqar, ñoo teg seen bopp lu ñu mënul, parce que dañuy dugg ci loo xamante ni maîtriser wuñ ko, xamuñu ko, ba ëllëg ci biir nag loolu andi leen naqar, ñuy toog di xalaat ba finalement loolu jural leen ay jàngoro. Moo tax mu ne réussir c'est être en paix avec soi même, waaye nag maîtriser ses pensées. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni ñàkk a maîtriser seen pensée tax na tey jii ñu dugg ci li ñu mënul. Ndax tey ji da ngay toog ngay xalaat man fan laa war a amee 2000 yoo xamante ni dinaa ci mën a jënd la may jënd. Nga xalaat wóor na leen ni ko yow tey jii 2000 yooyu moom maanaam amoo ko, waaye da nga def lu ñaaw, def lu bon, ba tey jii nag sa pensée yooyu finalement moom mooy dem ba duggal la ci safaan, nga dem ba def loo xam te ne ëllëg ci biir da nga koy rëccu. Surtout nag Ña nga xamante ni yenn saa dañuy toog ñu ne, ndax Olof Njaay nee na mara naan potit ku maanaam mara naan ku mu tax naan potit bu robinet ubbee nga rus. Kon maîtriser ses pensées, nit say xalaat di koy maîtriser ci lu baax. Lépp lu bon lu lay itam nag maanaam ñëwal ci sa bopp naa la defal nangam, bul ko def, moytul. Waaye tamit focaliser ses objectifs, nga focaliser ses objectifs kat, nga ni man kat lii mooy sama objectif, am naa bac, damay gëmm jàngi, donte nag kër gi métti na, waaye tey jii kat su ma teelee bàyyi jàng dem di liggéey, bis dina ñëwaat encore nag ñu laaj ma diplôme te duma ko am. Kon naa gëmm, donte dañuy xëy di lekk keccax rek, naa ko muñ, naa dem jàngi am sama diplôme. Maanaam tey jii 4 ans avant cinq, maanaam 4 ans après, 5 ans après, naqar boobu yëpp nag day jeex ba abadan. Mais boo nee am naa bac rek naa dem itam nag liggéey te amoo yi niveau yi, ëllëg ci bi da ngay dem ñeneen ñu la ëpp niveau ñëw daal di lay itam nag devancer mbokk yi. Kon nit il faut nga fixer ses objectifs nag yu nga xamante ni daf lay jëriñ. Kon nit ku nekk war na am objectif. Yow miy jaaykat, neel kat tey jii man ci ambulant laa toll, naa jaay ay écouteur, naa yor bitiku mbagg, naa taaba taaba, naay stage, duñ ma fay, garaawul. Mais gis nga loolu boo ci yàggee léegi incha allah Yàlla ibbi la ay buntu wërsëg. Kon nee na focaliser ses objectifs. Bi ci ëpp solo nag moo di n'attendre rien de personne. Mbokk yi, gis nga Yàlla bi muy maye boobu ñaan xewagul, chaque jour moo ko bi Yàlla di maye ñaan xewagul. Ndax Abubakar an mi ñu ëmb 9 weer mu nekkoon ci biir waajuram, mais lépp lu waajuram lekk day jaar ci moom. Kon loolu misaal la. Nit ku nekk maanaam bala Yàlla di bind fa nga nekkoon yow dong ak Yàlla képp, Yàlla dogal ne kat kii nangam ci wërsëg lay am, kii nangam ci ay at lay dund, kii ba xam dina nekk président, ba xam dina nekk premier ministre. Kon loolu Yàlla maanaam moom moo ko dogal. Kon nag gis nga ku xam loolu, ku la wax ne la saa man munoo dem, ne ko ba xam bi ma Yàlla di bind da ngaa fekkee. Kon nit ki bul xaar ci kenn dara. Waaye nag Sénégal ñun jeunes yi lu ñu tardé mooy da ngay dëkk ak sa kër, gis sa papa am xaalis, da nga ni ah man de jaruma sonn, ndax su ma sonnul sax dina am xaalis, wala sama am xaalis nga défendre ci moom mbokk yi, nga dépendre ci moom ngir am dara. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni moom moo di suñu fait divers du jour, suñu revue presse ak itam suñu yóbbalu bis bi. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu nañ leen bu baax a baax mbokk yi, am nañu mbégte kontaante, nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, nuyu itam Alaaj Mawor Mbaye, nuyu tamit bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, ziar ko bu baax a baax laay. Waaye tamit nag nuyu spécialement Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Aboudia, ziar ko bu baax a baax macha allah. Alaaj Cheikh Thiam maa ngi koy nuyu, alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ziar tamit bu baax a baax macha allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, nuyu tamit bu baax a baax Jaara Clarisse sama jigéen bopp moom itam, soxna maam Jaara Njoor moom itam maa ngi koy nuyu, Adja Awa Huna Chir moom itam ñu ngi koy nuyu, maam Jaara borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, Ala Jaaw Barcelona moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah, jox ko wàccuwaayam. Waaye daal mbokk daal fu waay toll rek ci biir réew mi xam ne que daal ziar nañ leen bu baax bu baax, békk yéen loolu, jox leen seen wàccuwaay, xam ni daal itam nag tudd nañ leen suñu itam biir xol. Fu waay nekk daal xamal ni que nag jox nañ leen suñu looy xol mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.